Ginnaaw yow jullit bi, xam nga ni yow la Yàlla yónni ci yow yonent bi gën ci yonent yi, muy Sayduna Muhammad, mu nekk mujjug yonent. Waaye Sayduna Muhammad moomu Yàlla wàccee ci moom alquranul karim, mu nekk téere bi gën ci téere yi. Waaye Yàlla wàccee ci moom diine bi gën ci diine yi, muy lislaam, mu ñëw andil ko jullit ñi, ñëw andil ko ñi gëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ni ko inna diina indallahi lislaam. Diine bi Yàlla reconnaître te mu jógee ci Yàlla moom mooy lislaam. Beneen diine mënatul falaabul, ku sàkku beneen diine bu dul lislaam Yàlla du ko nangu, te bu ëllëg yowmal xiyaama Yàlla dina la boole sa ñu yàqule ña. Wa man yabtaxi xayral islaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirina. Borom bi subhaanahu wa taala yónni Sayduna Muhammad, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil aalamina, ni ko yónni wuñu la yow Muhammad lu dul nga nekk yërmande xeet ñi. Kon Sayduna Muhammad mooy yërmande waa àdduna bi yépp. Yàlla ni ko wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakin aksara naasi laa yaxlamuuna. Ni ko yónni wuñu la yow Muhammad lu dul nga daj képp nit ñi. Mu daan ni dee leen bégal sa aljana, wax leen la fa nekk ci neexaay ndax ñu mën a jaamu Yàlla. Waaye boo bañee ñu bew, dee leen xupp sa mbugal ma, di leen wax xamal la nekk safara. Bu ko defee ñu équilibré, bu ko defee mën a jaamu Yàlla normal. Daan ni lu ëpp ci nit ñi nag dañoo xamul. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xamal ko ci alquran boobu ni ko waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, ni ko jafandu leen ci buumu Yàlla gi yéen ñëpp, muy ñan ñi gëm, jullit ñëpp ak Sayyiduna Muhammad, jafandiku leen ci buumu Yàlla gi, daan ni te bu leen tàqalikoo. Buumu Yàlla gi nag mooy sariya, ndax kuy dem ci dëkk foog nga jaar ci yoon, boo jaarul ci yoon doo mën a àgg ci dëkk ba nga bëgg a dem. Moo tax sariya mooy yoon bi jëm ci Yàlla. Sariya bi nag mooy buniyal islaamu ala xamsin, muy sahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Di nga seede ne amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg bu dul Yàlla, waaye di nga seede ne Muhammad yonente bi Yàlla la, jaamub Yàlla la. Mu daan ni wa iqaamu salaati, taxawal julli boobu nag mooy lan? Ndax balaa ngay julli foog nga jàpp, balaa ngay jàpp foog nga làpp. Bu ko defee yooyu yëpp nga sàmmanteeg moom, nga mën a julli julli gu normal, julli gu baax. Wa itaayu sàkkaati, nga génnee asaka, ndax alal ji la Yàlla jox nga ci dimbali sa mbokk jullit, di si dimbali ñi nga xam ne si ni ñoom nga tene, ñoom nga ëpp doole, muy miskin yi ak ñi nga xam ne si mooy fuqaraaw yi. Ginnaaw loolu def nga ko nag, nga xam ñaata ngay génnee asaka, sa alal ni mu toll nga xaaj ko, xam ñaata nga ngay génnee. Bu ko defee loolu lépp da nga ko war a jàng. Gannaaw loolu mu ne la wa sawmu ramadaana, ginnaaw bi nga taxawalee julli, ginnaaw bi nga génnee asaka, mu ne la wooral. Woor bi nag nga xam naka ngay wooree, ndax woor ba ngoon ci ab xiifal kase loolu dara jaru ko. Moo tax nga war a sàmmanteeg sa bët, sàmmanteeg sa xol ba doo jëw kenn, sàmmanteeg sa lamiñ, waaye def lépp loo xam ne si ni rek Yàlla sant na la ko, mu nekk lu baax ci koor gi, di jàng alquran ak yu mel noonu. Borom bi subhaanahu wa taala teg ci wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan, mooy nga di nga aji màkk benn yoon bu fekkee mën nga ko, waaye benn yoon boobu moom bu fekkee am nga alal boo fa demee farata la, waaye bu la neexee nga ëppal benn yoon. Ginnaaw juróom yooyu mat na nag, nga rafetal jëmee ci sa ñaari waajur, waaye nga rafetal jëmee ci nit ñi, jëmee ci fuqaraaw yi, waaye nga rafetal jëmee sa mbokk yi. Seydina Muhammad daan ni kullu muslimin ala muslimin haramun, nee na xaraam na ci diggante jullit ak mbokkam. Ñu ne ka lan? Mu ni dammuhu, deretam. Jullit waroo tuur deretam, dafa xaraam ci yow. Wa maaluhu, ak alalam, alalam xaraam na ci yow bu la ko mayul, moo xam da nga koo sàcc, moo xam da nga koo nax, moo xam da nga koo jaay doole. Wa xirduhu, ak dignitéem, mu nekk yu mat a bàyyi xel. Mbokk yi ci Yàlla,